Loolu muy kaddu yu wér te wóor yoo xam ne ñi ngi may xamal ni kii di Nabou la ñu njëkk a yéegal, def li ñuy def. Waaw, yéegal par benn par benn ba sept personnes yëpp épinglé nañ leen actuellement. Seen guddi gu njëkk tey mooy fanaan ni Rëbës, te du yàgg dara ñoom da ngeen leen gis ñoom ñu fexe leen. Waaw, ñoom daal loolu mooy information bi. Kon Dakar Buzz mu ngi noonu, ñooy dem noonu, ñooy dem noonu, ndax ñoom ñëpp mandat dépôt seen mandat, ñoom ñëpp place na leen seen mandat dépôt. Ñu ko noonu Seydou, oto baa ngi noonu, résultat yi wàcc na. Li wér te wóor mooy ñoom ñëpp placé na leen seen mandat dépôt, ñu ngi dem Rëbës muy seen guddi gu njëkk. Ña nga noonu ci oto ba, ña ngay dem, ña ngay dem, moo tuur muuru noonu, moo muuru noonu ndoog ci biir, ña nga jëm Rëbës, ñu ngi noonu jëm Rëbës, ña nga noonu jëm Rëbës, ñu ngi noonu dem Rëbës. Gis nga ko noonu, Nabou si naa ko ci oto bi. Kon loolu mooy peine bi. Allo, waaw. D'accord, nga noonu Seydou, résultat yo wàcc nag, yëf ya wàcc na. Mandat dépôt teel ma Seydou ma wiiri ne. Waaw, oto baa ngi noonu di dem Seydou, oto bii lañ leen dugal. Am dagal ma oto bi, oto bii lañ leen dugal, ñu ngi noonu jëm Rëbës, ñu ngi ni oto bii lañu jëm. Ñoom ñëpp sept personnes mandat dépôt lañ jëm, ña nga ca biir. Ñoom ñëpp ñu ngi noonu mandat dépôt la yóbbu nañ leen. Am dagal ma oto bii, ñu ngi noonu di jëm Rëbës. Kon ñoom tey 100 mètres la ñuy fanaani. Coow li mu ngi noonu, ñoom ñëpp. Kon li ñu doon xalaat mooy jàpp na ni ñoom ñi ñoo rey ki nga xam ne moom mooy avocat baa ngi ne suñ ko mënoon a am nag. Kon ñoom may ma dem, damay taxaw. Kon ñoom ñii tey ñoom ñoo teel ma.
Aussi da nga koy dagg commentaire. Waaw, dama.
Nga ko noonu Seydou, gis nga ko noonu.
Vert ki vert sol lu vert.
Seydou, gis nga ko noonu tey.
Pour am ko réaction ah ma teel. Waaw Fadel, comme ni mu ko waxee, man damay wax ay waxi Fadel jali muus la. Soo déggee ma ne jali muus la, mooy saa su ne heure boo ko laalee dañ ci gis lu la naqari. Mu nekk nit koo xamante ni tey information yu muy joxe juste et vrai lay doon. Moo ñu nekk nit koo xamante ni tamit man ba mu ne bërët di àddu ci li nga xamante ni moo di mandat dépôt bi, dafa def loo xamante ni dama ci tiit torop. Mais gis nga ma nga noonu, am na ko muy waxal, wax naa ak moom waaye déggoowul ak kooku. Mu mel ni ñu continuer waat dem ci keneen, ma ngay wax ak ñooñu. Waaye mu nekk mbir moo xamante ni damay wax ni sénégalais yëpp bett ñu, amuñu ci mbetteel. Waaye tam mu nekk mbir moo xamante ni tamit képp koo xamante ni dégg nga ci mandat dépôt rek, amoo ci mbetteel. Coow la boo xamante ni fattoon na nit ñi, sonal na nit ñi. Dugalal li ay mbalax lay def de. Waaye fayal mbalax yi yow. Voilà, sa waay xaw naa yàq sama nopp yi. Ah, mu ngi noonu, mbir la moo xamante ni yàgg na ci yëfi.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Fil bi Seydou. Wàcc leen fil bi waay.
Daouda, yéen ñun ñu dem andi, ñun ñu dem andi si ñu nit.